Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante ci topp bi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy topp, rawatina ñi nga xamante ni ñooy faral di partager, di abonné. Mbokk yi, seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi. Waaye yow miy déglu wala yow miy seetaan, bul fàttee bés tous cloche notification bi nga abonné, ndax loolu dina tax yokk doole seen bi. Waaye fi ñuy wax ak yéen mbokk yi, ñu ngi ci vendredi le 23 août 2024. Buñ ko waxee, xel yëpp dem ci màggal Touba. Ku ne xam na ni tey la màggalu Seexul Xadim, ñi ngi fii ci Touba. Mbokk yi, fi ñuy wax ak yéen 11h42 minutes moom moo jot. Waaye bi ñu yewoo, dañoo jot benn xibaar boo xamante ni bu dal ci réew mi, dal rawatina ci sport, rawatina njabootu làmb, muy Brise de Mer, Brise de Mer numéro 1, Brise de Mer bu Grand Yoff. Brise de Mer, dañoo jot ci information yi, bi muy ñëw ci Touba dafa def soog, dafa sa def soog ba génn àdduna. Fi ñuy wax ak yéen, Brise de Mer mi ngi hôpital, génn na àdduna, wuy dina suñu borom. Brise de Mer doonoon mbër, nekkoon champion. Bi muy mujjee bëre yàggul dara, fële ca arène nationale la mujjee bëre, digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Zoo Technique. Loolu ñu ngi koy fàttaliku. Waaye ci biir loolu dinañ xool magam wala benn poulain bu ñuy wax Caat bu Waalo, kan lañ ci mën a jot. Su ko defee, lépp lu jëm ci information dinañ ñu ko gën a yaatal fii ci Jàmmarloo TV. Allo, salaamaaleykum. Caat, maa lay ziar.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax, Ndiaga Sarr.
Naka yi tey, mbaa yaa ngi ci jàmm? Waaw Caat, même bu fekkee déggante bi neexul, yow ñu ngi lay dégg. Dañoo ku ne xam na sa diggante ki nga xamante ni moom mooy Brise de Mer, sa mag. Yaakaar naa bi muy mujj arène nationale, yow yaa ko indi woon digganteem ak Zoo Technique. Lan nga ñu mën a wax ci xibaar bi nga xamante ni moom mooy li metti àdduna, moom mooy li nga xamante ni moo metti njabootu làmb?
Waaw Ndiaga, comme ni ko àdduna yëpp déggee rek, ñun moom pour l'instant tey dañoo xëy ak mbégte sax lañu xëyoon ak màggal bi, mais par la suite voilà, Yàlla suñu borom daa ñëw ak i ndogalam. Ñu tàggee ñu Brise de Mer da doon dem màggal Touba. Yàlla suñu borom def mu def soog ci yoon bi ba pour l'instant nii may waxee ak yow, maa ngi ci yoon nii di dem principal. Voilà, pour dem fekk ko fa.
Kon yaa ngi ci yoon bi jëm principal. Allo Thiat. Kon yaa ngi ci yoon bi nii jëm principal.
Maa ngi ci yoon bi nii di wax ak yow nii di jëm principal nii.
Affaire bi ban heure la am démb wala tey suba si la?
Non, affaire bi nag démb la am, parce que ci information bi ñu jot ñun mooy démb la am, mais j'espère que ne xam naa ne démb ci avant guddi gi la daal. Ci ngoon gi la, parce que bu doon démb ci suba si la, heure bi dina fekk ñu jot si. Parce que ñun bi ñu xëyee rek la ñu am information yi dëggantaan.
Mais ñi ngi gis ñenn ñi ñu ne dafa doon dawal wala soit que dafa nekkoon ci oto ak camion bi moom moo ko rentré, ñii ne camion la, ñii ne biis na. Ban leeral nga ci mën a def?
Moo ko rentré parce que moom moto la yoroon. Doon dem. Moto bi nag moom kese moom moo ci nekkoon, ci li ñu jotoo am ci information. Moom kese àndoon doon jëm Touba. Xam naa dafa génn, benn camion rentré ko. Par la suite ci la ñàkk bakkanam daal.
Kon moto la yoroon te moom dong moo ci nekkoon.
Waaw, information boobu la ñu am ne moom rek moom moo nekkoon ci moto bi.
Waaw, yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkk biir Grand Yoff, dañ leen koy jaale, ndax ku wax Brise de Mer, yéen boo leen bëggee làmb bay na ci waaram. Léegi ban message nga koy wax pour njabootu làmb, ndax ñu bëree bëri fi mu ne yëguñu ko ndax wàccaayu màggal gi moo tax?
Waaw, wàccaay màggal gi moo tax, parce que di wax rek waa ahlu làmb yëpp nañ ko ñaanal Yàlla suñu borom.
Xaaral, allo Thiat. Waaw, commencé waatal, déggante bee neexul woon.
Ahlu làmb yëpp ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom, te xam ne information bi information bu wér la. Parce que maa ngi di déggante ak magam yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ñu ngi principal nii pour l'instant. Dafa am ay dossier nag yu ñu laaj. Yoo xam ne mooy fi mu defee soog pour ñu am ay kayit yoo xam ne kayitu constat bi la, mooy waa gendarmerie def. Pour l'instant nii moom la ñuy dem ni pour lijjanti. Bu ñu paree ci loolu, incha Allah dinañ jéem a fexe def la tout ba xam corps bi. Wala dañ koy yóbbu dëkkam wala dañ koy denc fii. L'essentiel que information buñ ci am rek, ci kàttanu Yàlla dinañ ko jox nit ñi pour ñu mën ko xam.
Mais est-ce que mën nañ xam choc bi exact, bu fekkee xam nga fan ban côté la amee woon?
Waaw, choc bi mi ngi amee diggante.
Allo Thiat.
Sébi, waaw.
Waaw, ma ne est-ce que mën nañ xam choc bi fan la amee woon?
Waaw, Sébi la choc bi amee.
Ah.
Diggante Diamniadio ak Sébikotane.
Diamniadio ak Sébikotane.
Waaw, ma ne Sébi la amee, Sébi.
Ah, Sébi. Waaw, maa lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne choc bi Sébi la amee, Sébi.
Ah, Sébi la amee.
Waaw, Sébikotane la amee.
Kon moom, allo, déggante bi. Kon moom jotul woon a yegg si moom, daanaka loolu ci yoon bi la ko dalee.
Waaw, ci yoon bi la ko dalee quoi, jotul woon agsi ba Touba.
Ci yoon bi la ko dalee.
Waaw, ci yoon bi la ko dalee, ci yoon bi.
Déggante bi moo faible tuuti, Thiat.
Waaw, ma ne ci yoon.
Allo, waaw, ci yoon bi la ko dalee.
Waaw, ci yoon bi la ko dabee, waaw.
Diggante Sibi ak Diamniadio.
Waaw, diggante Diamniadio ak Sébi.
Ak Sébi.
Waaw, Sébikotane, waaw.
Waaw, kon Thiat, kon fi ñuy wax ak yow, corps bi mi ngi hôpital.
Waaw, mi ngi hôpital pour l'instant nii. Instant bi xam naa léegi ñu egg, bu ñu eggee rek incha Allah dinañ information buñ ci am rek ci kàttanu Yàlla dinañ ko taataan ak gars yi ñi ñëpp ñu xam exact fan la ñuy daje quoi.
Kon ban hôpital la?
Principal.
Principal, kon actuellement corps bi mi ngi foofu.
Waaw, actuellement ni mi ngi principal.
Waaw, kon am na solo Thiat, xam naa ni dañ la koy jaale bu baax. Vraiment daan nañ gis bu amee bis nga ciy sonn ba ci combat bu mujj. Waaw, mu nekkoon tamit ku la jege vraiment. Ñu ngi la koy jaale bu baax, di ko jaale waa écurie bi yëpp. Vraiment kon mbokk yi mi ngi noonu Thiat, li ki doon wax ak ñun moom mooy Thiat bu Waalo. Thiat bu Waalo nekk tamit Grand Yoff, di mbër, di champion, moom it di ndaanaan, ndax ki nga xamante ne mooy Brise de Mer, saa yu Thiat daan bëri da daan ñëw, saa yu Brise de Mer di bëre Thiat daal di ñëw. Kon corps bi mi ngi ci hôpital bi comme ni nga ko waxee, principal. Kon mbokk yi mi ngi noonu, Brise de Mer moto la yoroon doon dem fi nga xamante ni mooy Touba, diggante Diamniadio ak Sébikotane fa la choc bi amee. Nee na benn camion moom moo ko rentré, bi mu ko rentré daanaka ci la génn àdduna. Ba fi ñuy wax ak yéen mi ngi fële ca hôpital. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay déglu Jàmmaarloo TV, di leen wax ngeen partagé ko, ndax am na ñoo xamante ni ñu bëree bëri yëguñu ko, ndax ku ne xam na ni tey la bisu màggal gi ñu doon wàcc ay weeri weeri weer boobu ba léegi, moo tax ñu bëri ci lañ gën a concentré wu. Kon ñu ngi ñaanal Brise de Mer, mbër champion vraiment. Te jamono yële rek bi mu ñëwee di bëre si, njëkkoon na dugal médical. Bi mu ko dugalee, CNG bi sax da ko bañaloon ngir jàpp ne xëy na médical yeneen yu ni mel la. Mu bëree ba pare daanu, xamal ni CNG bi sax li ñuy def du yoon ndax dafa tawat. Kon bu dugalee médical ci mbër mu toll noonu war nañ ko mun a nangul, ndax bi muy mujjee bëre arène nationale mi ngi doon bëre ki nga xamante moom moo nekkoon zoo technique, ba zoo technique mu joon ko ci daan. Waaye mu nekkoon champion tamit, bëre woon ay combat yu bëri, bëri na ci ay victoire yu bëree bëri. Di fàttali même Boy Niang bu Pikine, moom Brise de Mer bëri na ak moom ak yeneen i xale ak yeneen i champion. Kon làmb ñàkk na ku mag, làmb ñàkk na koo xamante ni nit ku baax la, làmb ñàkk na koo xamante ni kenn daaw ko dégg ci wax, kenn daaw ko dégg ci benn problème, muy Brise de Mer numéro 1. Vraiment carrière am lépp mu def ko fi nga xamante ni mooy biir dëkkam, biir koñom. Mu nekk mbër moo xamante ni kenn xamu ko ci détail ak lu ñàkk fayda. Brise de Mer bu ñëwee làmb farataa koy indi, su jeexee mu daal di dem, bëriwul sax wax. Ndax fi ñuy wax ak yéen mbokk yi, information bi Touba la nu fekk, Touba la nu fekk, moo tax bi ñu ko yëgee mënta ñàkk ñu partagé ko ak yéen, di wax ñi nga xamante ni ñooy ñëw, ndax am na ñoo xamante ni yegg si nañ sax, ndax màggal gi daanaka ci yoor yoor gi la. Bu ñuy ñibbi tamit ñu ñibbi ci jàmm, ñu dem ndànk, def ndànk rek. Di ñaan chauffeur yi tamit nañuy bàyyi xel borom moto yi, ndax borom moto yi ci ñun lañ bokk, ci askan bi lañ bokk. Ñun ñëpp ci code de la route bi lañ nekk, ñu yërëmante, di bàyyante xel. Loolu dafa nekk lu am solo, ndax Thiat bëggoon naa ko sax laaj, waaye xam naa ne ndeysaan xolam moo fees ngir borom oto boobu ko mbëkk, ndax dafa mujj daw wala dafa mujj taxaw sur place wala dafa mujj dem police wala gendarmerie. Loolu yëpp xam naa ne dinañ leen ko toppal ngir xam fan la wànnante tamit du mujjeeg bëtam, ndax am na loo xam ne bu amee it dañ koy bàyyi ak yoon, faam mu def ci li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Ngir borom oto yi bàyyi xel borom moto yi, di def ndànk, ñiy daw ndànk, di dal ndànk. En tout cas mbokk yi, information bu metti, information bu tiis pour dal ci réew mi, dal ci sport, rawatina lu jëm ci wàllu làmb. Waaye ñu ngi koy jaale président lutteur en activité Gris Bordeaux, di ko jaale président AC Gloire, di ko jaale président CNG, di ko jaale tamit waa Grand Yoff.
Vraiment Caat bu Waalo ñu ngi la koy jaale di la masawu, comme doomu Grand Yoff la, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax. Brise de Mer numéro 1, vraiment fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale njabootam, di ko jaale famem. Yàlla na ko dooley Seexul Xadim teeru, Yàlla na ko barke sëñ bi teeru, Yàlla na ko barke màggal gi teeru, ndax ku doon jóg pour jaamu Yàlla suñu borom moom la ci yoon bi. Kon dañuy rafet njortu bu baax a baax a baax ci yow, dañ ciy rafet njortu, ndax ku doon jóge sa kër di dem màggali, yaakaar naa ni jaamu Yàlla moom moo la yëkkati woon. Kon bu la Yàlla moomee ci yoon bi, dañuy rafet njortu bu wér ni yaa nga àjjana firdawsi, ndax lu baax képp moom moo la taxoon a jóg. Kon jërëjëf mbokk yi, nii la demee ak Ndiaga Star ci Jàmmaarloo TV. Saa su ne ñu leen di toppal actualité, xibaar bu wér te wóor ak yeneen yu ni mel. Xibaar bii sax gënaluñu woon, waaye lu mu dul ñàkk la, ndax kullu nafsin saa yi xatin mawtin, ni Yàlla bindee dund noonu la bindee faatu fa faatu. Kon jërë ngeen.